Joshua. Ok. Bagel Kaba Jam Free 37 Della.
Yeah, salaam monde entier, donc Sénégal, Afrique, xam nga monde bi maa ngi di bëggee. Go MC la, aka la Joshua, aka Punchline King, aka Don de Dieu mi saafi saafi ba seen squad represent. Waa tey ma ñëw tey ak waa TNT, donc xam nga di waajal ay bagages yu doy waar yi nga xamante ne lu musul am Sénégal, incha Allah ngeen di teg seen bët. Ay freestyle yu amul fenn, 12 freestyle incha Allah TNT dinañ leen ko faj ak xam nga 12 vidéos yi nga xamante ne xam nga Gola Joshua moo ci ànd ak waa TNT. Li ngeen mësul gis, incha Allah di ngeen ko teg bët. Boo leen ko bëggee am, du fenn fu dul TNT la. Tum na tum lépp li nga xamante ne xam nga exclusivité la ci Gola Joshua, donc jarul dem fenn, ngeen may góor foofu noonu, di ngeen gis lu doy waar, lu kawe seen njortu. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, peace and love. Joshua.
Ma jubal deng sim ne maa la gën a yaa ma yeesalaat yoonu ndam am metti la ma tànn. Yàlla ma borom bi sàmm, tegu naa si yoonu jàmm. Sama kàddu naa ko sàmm, donte paaka naa ko naama, donte paaka naa ko naama. Am na place mu ngi dox, rafet xiif gis na ndox, bokk secteur, bokk gox, ñu war ma puus, ma war a dox. Du kenn jëmm ji la ku bu saafi sekk ak juuf. Sama deret ma puus, ma ne ci kaw su leen fuuf. Safi safi yee ma boot, ñoo ma ngemb, ñoo may uuf. Leb na nopp fay ma bopp, bëgg ma yóbbu fan. Dib loo ma ci ay njabar, bëgg ma yóbbu fan. Fasonu tooke la fi sooke, bañ ma gudd fan. Ma ma xabtal, ma ma defal, yóbbu waat ma fan. Joni joni du la wari, yoon bi sori ma sul wari. Du teewoy wax ji du bari, fu la fay da fay si bor yi. Yaa xetu njuma muuma nekkatul ci marché luuma. Bëgg ma duma teg ma tuuma, nee na xamee tuuma. Te jël sa gàtte muuma, te nga ma til nga kuuma. Te kuuma du nee nga teema tuuma. Yaa ma dugal fit nga teg ma tuuma. Bëgga tuuma, bëgga tuuma, man léegi bëgga tuuma, bëgga tuuma, man léegi bëgga tuuma. Yaa maa ngi au courant. Nous sommes les voix des souffrants. Seeni xol dina dëkk di maas di courant. Suñu amul occasion sa faaw ñu dugal ko franc. Yaa.